Xam nga loolu yëpp souvent.
Xam nga, waaw, xam nga nit ku mel noonu.
Feebar yoo nekk ci kaso bi.
Am na ñu feebar nekk ci kaso bi.
Kaso bi xoolal.
Xam nga nit ku mel noonu mu feebar, nga téye ko ci kaso mu dee.
Mais c'est à risque.
Mais c'est risqué.
Waaw, mais xam nga am na ñu ne ci kaso bi feebar.
Ah, donc
Chef.
Ah.
Billahi, ñu ko gën a feebar fuuf ñu ne ci kaso bi.
Attends.
Gën ko feebar fuuf.
Attends.
C'est que xamul problème bi.
Attends, kaso moom ku fa feebar rek dañ lay jël en charge. Amul benn malade bi ñuy négliger.
Ñaata garde ñoo dee si biir kaso bi?
Amul.
Nan waxante dëgg quoi, ñaata garde, ñaata prisonnier ñoo dee si biir kaso bi?
Am na mort yoo xam ne c'est naturel.
Amul moor fii, da ngay feebar ngay fëgg garde, garde bi ni këj. Ñii pénitencier yi li ngeen foog yéen moom nit ñi.
Foofu sax am na lu Mais ñun bu dee professionnel ñun.
Ñii ngeen waxal ñii.
Man guddi doo ma fëgg rek ma ñëw ubbi kaso bi.
Billaahi. Garde pénitentiaire boo fëgg di nga xaar une heure de temps mu soogay ñëw.
Parce que des fois da ngeen koy simuler.
C'est normal.
Te du am, du nekk dëgg.
Parce que ay ragal ngeen.
Dañ koy simuler.
Ngeen fëgg ubbi.
Non, sécurité la.
Xam nga.
Parce que cas bi mos na am Tamba. Mos na am Tamba.
Yow
Dañoo ñëw simuler benn xeex ci biir néeg bi. Gars yi jóg rek ubbi leen pour def intervention. Qu'est-ce qui s'est passé? Bi ñu leen yóbboo poste police, fekk pare nañ sumbura bu ñu dëkk dëbb kaane ak yooyu. Ñu ëpp ko ci bëtu gars yi. Gars yi nekk fa di sëqat.
Parce que yéen a leen ko def, yéen a def.
Mais ñoom intelligence bi ñuy dawal.
ñu nekk ay rancunier.
Ñoom
Yow.
Ok.
Ñun dañ koy déjouer.
Du ay dafa toogal nii.
Non, yow moom.
Yow garde pénitentiaire nga, man jelmaan la. Ngan di jelmaan la.
Yaa ko kaso. Yow visiteur nga. Yow kaso visiteur nga ba xamoo ko lu bëri.
Ma xeex fa, yàlla na la Yàlla may lépp.
Amin, mais yow ci kaso.
Ambassadeur laa. Nekk ma fii pour ndamoo kaso laa juddoo.
10 000.
De même que kii xamul lu bëri ci kaso.
Garde pénitentiaire.
Non, mais y a un problème aussi.
Fa jaar.
Man je suis ambassadeur.
D'accord.
Li fi nekk na nga ko wax.
Dafa naan.
Non, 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 non.
Yow am nga problème ak pénitencier, mais du kii.
Non, non. Ma ne.
Man waxuma moom.
Voilà, léegi
Moom nag su bëggee tontu nag pénitencier yi.
Non, da ngay déglu. Da ngay déglu, da ngay déglu li ngay wax.
Moo si jaay Mais man li may wax dinaa ko wax.
Waaw, léegi d'accord.
Li ngay wax maa la ko gën a xam fuuf.
Garde pénitentiaire boo bëggee dégg dëgg moolu.
D'accord.
Li ngay wax maa la ko gën a xam.
Léegi D'accord, waa
Yow bëgg léegi.
Fa ngay yem.
Xoola
Ay yàgg, ay yàgg.
Waly.
Waaw, li may wax Ay yàgg, ay yàgg kaso.
May ma ñëw.
Non, Parce que xamul
Yàlla ma Yàlla mu dul ci kaso. Kaso du bagage, du liggéey.
Ok, 10 000.
Du ma ko
May ma ñëw. Non, déglu ma léegi, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma.
Sa xam-xam ci kaso c'est très
Yow mosoo dugg si biir néeg yi. Yow si pot ngeen di paa noonu si biir cour bi naan naan jërmaan bi nii tëjal mooy seen liggéey de. Ñun dañuy nelaw si biir di kolante nii, xam nga kole pakataas nii nga may.
Wally. Wally, 10 000. Ok, léegi.
Yàlla na Yàlla may nga moom.
Ok, 10 000, 10 000.
Yàlla na la ko Yàlla defal.
10 000.
Jëlal jël yëpp.
10 000.
Jëlal peine.
Non, xoolal, Ok, mais Waaw, d'accord, mais Ok, mais xoolal, su ma nee Déglu ma, su ma nee leen noppi rek noppil, bàyyi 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 mu.
Mais man li ma dund gém ko man. Ma jël si leçon, man dinaa ko wax. Surtout. Ndamoo ma dara nag. Mais li fi ne na nga ko wax.
Waaw, comprendre
Amul garde pénitentiaire nga, amul benn.
D'accord.
Waaw, malaaka.
Ok, waaw, d'accord.
kenn gënul kenn.
Ok.
Kenn moomul kenn, kenn jurul kenn.
Ok,
ku ne am na la Yàlla may. Ndax Yàlla moon seexaa xool alimul xaybi wa shahadati. Man ba ma gën a jàngalee, ma gën a jàngalee.
Ok, d'accord, léegi d'accord.
Du ma jaay fil ard jamais.
Ok, jeex na. Léegi xool, may ma respect, man mii may animé.
Mais respect.
Ok, jaajëf.
Amul ay toog di jiite. Li fi nekk da nga ko wax.
Léegi dinaa ñëw ci yow.
Garde pénitentiaire nañ wax ak ñoom ñu may nit ñi jàmm.
Ok, dinaa ñëw ci yow. Xam naa ne am na Non, Waly, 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 yow laay ñëw.
Liggéey la ñu. Ku ko bañ nga bàyyi.
Boolu jàmbur bu ñëw ngeen sàcc la fa nekk.
Da ngeen di am joomu bàyyi.
Xaalisu jàmbur ngeen dóor ko.
Kaso bi ngeen di bàyyi.
Waaw, mais xoolal.
Ci biir garde yi ñooy
kaso bi na nga ko
10 000.
chef.
10 000.
Yéenay chef, jël leen lépp.
Chef.
10 000.
Parce que yéen leen fa fekk.
Waaw, chef wax na waaw.
Waaw, mais Waly, Doyen nga.
amoo grade. Amoo pistolet.
Dama bëgg mu noppi léegi.
Nañ bàyyi dem.
Pour nga def.
Moom day dem di ñëw, na bàyyi kaso bi.
Non, yow dafa leen loo war a wax. Ok, 10 000, ah ok ah.
Mais kenn mënu ko wax ak ni muy développé. Bu ñu bàyyi ñu développé.
D'accord.
Ñun Public bi la ñu
Sa waay, man du ma tubaab.
Léegi ñëwal, ok, ñëwal. Non,
pour ñu jëriñoo.
Jaayal ay intellectuel ak
C'est ça.
Waaw, mais bu leen yàq émission bi aussi.
Man li ma lijjanti mooy li may wax
Bu leen yàq émission bi. 10 000, su ma nee la noppi rek noppil quoi.
Voilà.
Ñu gérer. Ok, léegi Waly.
Fii télé la, ku ne da ngay xool ki suturaal sa bopp.
Ok.
Bu fi nekk ñu may pakate di ma ñëw.
Non, xoolal.
Dama koy reere moom mi.
Non, sa kàddu Man dinaa ñëw yow, dinaa ñëw yow.
Du ma def loolu. Man li fi nekk, li ma dund laa lay wax man.
Non, Ok, xam naa loolu, mais dinaa ñëw ci yow.
Li ma dund Gàtt na de, mais dama koy wax.
D'accord, Man mi la invité.
pour ñu bañ a dal ñeneen ñi. Waxuma pour critiquer ko moom.
D'accord.
Na état bi, policier yi ñu yërëm population, nan yërëm xool jeunesse bi.
Ok, dinaa ñëw ci yow.
Non, na jeunesse bi
Nan leen yërëm, nanu baal nit ñi.
Dinaa ñëw ci yow. Ca wàllu ñëwal.
Yow da nga jàpp nit ñi en quoi, jeunesse bi yërëm seen bopp, mais jeunesse bi boobu yàlla ñu jeunesse Sénégal yoruñu dara.
Mais 10 000.
Xëy nu gontu nu.
10 000, toi aussi xoolal, bàyyi ko mu wax. Ca ñëwal, ñëwal Waly.
Bon, li ma doon wax laay wax, ma ne quel que soit critique yi fi nekk, administration bi am na ay avancées yu bëri. Surpeuplement bi nag xañ na jógu fi, mais locaux yi liñ ci transformé bëri na. La ration alimentaire dafa yokk bu baax. C'est bien amélioré. Dañuy togg togg yu baax, dañuy lekk lekk bu baax, ñu bañ ko ñu nangu ko. Am na problème santé.
Lu la dal, dañ lay jël en charge, dañ lay faj. Parce que nit aussi da ngay booy wax, da ngay wax dëgg. Mais bu koy yàq ba lu la neex nga wax te loolu amul, c'est pas vrai. Dañ waxante dëgg. Dañ leen di jël en charge. Ku ci feebar, à part prothèse dentaire ak lunette lañ la dul jël en charge. Mais analyse bi lu mu cher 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 cher, mais am na ñuy def pour dem faju ji kaso. Parce que ci biti ñoom mënuñ faj seen bopp. Am pagaay ñun yooyu dañ koy gis. Donc kuñ bu mu wax ne biir kaso bi amul santé, mais kaso mënul nekk hôtel. Ay loi fa nekk ak texte, règlement. Yow lu tax ñu wat la? C'est permis par le règlement. Parce que ça, c'est l'hygiène. Yow ay rasta nga dem. Moom nga fa ëndaale. Boo ñëwee dañ lay raser pour nga correct d'abord.
Dama
Parce que yaa wax maison d'arrêt et de correction.
Correctionnel.
Mais il faut
Waaw, maison de tooñ la et de mbugal nit.
Ok, dim.
Dëgg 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 moo amul fii.
Écoute.
Ba nga dégg dëgg.
Écoute.
Ok, bàyyi ko mu daaneel.
Moom mu ngi ne naan ay fee da ngay lekk. Yow fee benn kopp jagaay ngay jóg.
Dinaa ci ñëw.
Benn comprimé xoolal moom ngay naan. Boobu waaye lu loolu dal benn comprimé la. Amul garab, y a pas de santé.
Ñëwal daaneel, bàyyi ko mu daaneel, ñëwal.
Waxal.
Ngay déglu. Boo dégloo da ngay jàng xam-xam ci man.
Waaw, yow man jàng ma si yow xam-xam de.
Mënoo ma jàngal dara.
Man yow mënu ma la jàng ma la jàng. Man jàng ma si yow dara.
Voilà.
Jàngalal Sénégalais Sénégalais ak Waxee ne yëpp ne.
Donc da ngay tey, voilà. ma développé man li may wax. Man li may wax nga tey lu ma développé man li may wax.
Bàyyi ko mu daaneel.
Waaw.
Après ñëw ci yow.
Parce que mënoo toog di ŋàññi garde yi. C'est une autorité de l'État.
Ŋàññu ma garde li Garde yi di def laa lay wax.
Bon, ki doon wax sànq.
Voilà.
Téléphone ma tontuwaale ko.
Ok, boo xam bul tontu 10 000 mais
Parce que Non, dama koy dama non, waxuma ko moom quoi. Parce que fi commissaire waxee la xamul. Commissaire waxul ne commissaire de police moo doon diriger prison. Mais commissaire de police moo nekkoon directeur administration pénitentiaire. Donc kële il n'a pas compris. Te corps pénitentiaire ñu ngi ko créé en 1974. Bu njëkk garde cercle yi ñoo fi nekkoon, ñu leen wax les gërës. Ñooñu élément gémi la woon. Parce que béret rouge lañ daan sol. Ñoo daan garder prison yi. Donc kon kooku dama koy leeral ki téléphoné woon. Dégg nga? Bon, buñ passé loolu, da nga wax sànq ay problème réinsertion.
Réinsertion, surtout ça quoi.
Surtout ça.
Parce que Waaw.
Mais asretañ fi. Ibrahima Sall. Kañ la créé association bi? Ana ñan lañ réinsérer fii? Réinsertion bi du xaar ba nit ki génn nga koy def.
Ci biir
Mais ci biir prison bi nga koy préparer. Par des programmes de réinsertion. Nga leen di accompagner.
Ok, parce que ci biir prison bi war nañ ci mën a jàng métier.
Non, parce que forme d'emprisonnement, voilà, forme d'emprisonnement bi fi am moo baaxul. Moo indi surpeuplement, emprisonnement en commun cellulaire de jour comme de nuit. Mais il faut que mu métti. Place yi doyul. Mais bu njëkk matelas amuloon, léegi matelas am na. Ventilo amuloon ci kaso, am na. Télé amuloon, am na. Yeneen ak yeneen, da ngay téléphoné. Ah, da ngay am visite. Plat yi pour lan ñu ne nañ ko def ci ay siwo? Mais ak feebar bi, c'est plus sécurisant nga def ko ci siwo pour yóbbu ko. Moo gën nga def ko ci ay bool di takk. Xam nga nit ñi bu ñuy développer benn affaire, da ngay le côté positif.
Bool duggatu fa, amul dara. Boolu añ duggatul si kaso bi.
Bool du fa dugg.
Xam nga li gën a grave mooy di wax loo xam ne ni ay teg.
Parce que yow commandé wa administration.
Voilà.
Waxal.
Ki ñu ko jox xam na les mesures qu'il faut prendre.
Yow Fooru loo de.
Parce que du yow yaa ko amul problème, mais
doo chef, doo leneen.
Population amal problème.
Da nga foofu benn chef nga Ñu bëgg xam lépp mënul nekk.
10 000 may ma respect aussi quoi.
Oui, waaw, respect.
Dégg. Donc kon ñoom lu ñu def xam nañ lan moo tax ñu def ko. Mais dama la bëgg wax, programme de réinsertion sociale dafa nekk programme boo xam ne état bi daf ci waroon dugal loxoom. Tey jii ça se prépare bu nit ki di tëdd kaso. Parce que li ma la wax, li ñuy tëjee nit ñi moo baaxul. Emprisonnement en commun cellulaire de jour comme de nuit. Parce que kaso yi moo demee noonu. Day fees néeg bi. Mais fi mu ne nii, su fekkoon ne ñun, man yàgg naa joxe solution boobu, du benn yoon, du ñaar, du ñett. Dañuy ut ay pôle de développement carcéral yoo xam ne bon, xaw ma nu ñu koy defee.
Pôle de développement carcéral.
Waaw. Mën na nekk parce que y a l'agriculture, y a le maraîchage, y a la riziculture, et puis y a des zones propices bu ñu ko mën a def. Y a dans le Niayes, y a dans la vallée du fleuve, y a Anambé, y a Xelkom, suñ bëggee def arachide feneen ak feneen ak feneen.
Yooyu war na ci mën a tàggat prisonniers yi.
Mais bien sûr.
Te police d'abord moo lay jàpp. Moom garde pénitentiaire génnul ci kaso bi.
Garde pénitentiaire du benn général la boo xam te ni wala benn ku jaar ay fa gar bang wala garde ñu leen ëpp doole, ñoom duñ def loolu. Garde pénitentiaire ak jelmaan bi bokk nu néeg. Garde pénitentiaire bi, boo demee néegam, am na télé, am na vidéo, am na frigo bar. Ah. Te li muy lekk, jelmaan bi du ko lekk. Jelmaan bi jegaan lay coob. Te jelmaan bi dina toog 15 jours du puub, maam du dem douche.
Non, dafa teral wax.
Waaw, dégg.
Neel dem ginnaaw kër rek. Waaw, neel dem ginnaaw kër rek. Waaw, 10 000 moom da ngay rew. Waaw.